Ku weddi laajal gaaya doon iñaan di jéema fay la Njiin taal. Seydina Limaam ni leen Yàlla ko taal te tàkkana. Ñu boole kook tubaab ba naan Limaamul Maadiyu mi leen di folli mooma sànki leen ko ndax ngànnaayam bari na. Limaamu ne samay ngànnaay mooy ñaan Raxmaan mi yor ngànnaay, te sax Rasuulu ne ngànnaayal jullit ñaan ilaahana. Gaañaa ngay gën di jaxase, nasaraan bay gën di xase, te naa leen bés bu ñu tase dootul tuddati Rabbana. Fekk na Baay Njiin nee na woon ay taalubeem ku fi ñëwoon naa damay rey itam bu kenn jóg bàyyi leen mak Rabbana. Ñu naan ko yaa Limaama Laay, dunu muñ loolu. Limaamu Laay naan tawakkaltu ala Laay, wakiirlu naa bi Rabbina. Gaañay diisoo ci ay mbiram, ñii naan bu nu yeggee ca moom nañu ko sànki, ñii ne ñoom nañu ko laaxi àddina. Ba ñu yegsee ca Maam Libaas te ànd ak noonam ba ni jaas, Masamba Kokki ma ngay xas naa leen Limaamu sànku na. Bañam ya génn di seetaan, noonam ya génn di reetaan, dañoo xamul booba ne Njiin Yàlla ko yékki kawe na. Ñu fekk gaaña ñuy sikar, ñuy laaj ani ki leen sikarloo, gaaña naan mu nga ca kër ga, mooy Limaamu Rabbina. Am ca ku génne jaasi ñëw toj kër ga, fekk Njiin taxaw doyloo boroomam mi ci kaw ak suuf di santa Rabbana. Ba mu yegsee mu daldi taal, Limaamu naan ka bul sonal sa bopp, teg loxoom mu dal di fay, mu tiit ba jàxana. Mu daldi génnek fitalam goo xam ni wax nañu ni ñoom kenn du ko tul ba ku mu jam nga daldi génn àddina. Limaamu daldi kay dëngal noppa ba naan ko fiitalal, mu tex ñetti yoon tàkkul, mu génnek ceen ngir jàxana. Ba mu ceenee Limaamu Laay ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullaay, mu rot ca suuf, li yéeme na. Mu songa Njiin fa mu taxaw, Limaamu yékki ka ca kaw, dóor ka ca suuf ba gaaye yeewu ko di werante dammana. Ba mu jógee mu war ca kaw fas wa di yuuxu dal di daw, ba mu yeggee muy wax ca kaw, kooku du nit moom yéeme na. Tubaab yi bokk tiit ba seen njiit jàppa bés ngir seeti Njiin. Sëriñ Dakaaroo dem ni leen huwa Limaamu axuna.
Kay leen ñu ànd ba ca moom. Ba ñu yegsee mu ni Limaam, bàyyil sa taalube yi dem te jàppala Rabbana. Limaamu naa leen lii ma wax du dañ, dangeen gumba te tëx, dangeen defee man ngeen a tax ma bàyyi ñi ni amana. Keroog la jàpp Seydina Isaa ni leen man dey xam naa ni kuy mindéef ci àddina dina wuyu ji Rabbana. Bu ma fi Yàlla jëlee te lii may wax matul, gis leen xale bile kay mottali te lii dina leen bir ci àddina. Keroog la gàddaay ba bërëb bu ñuy wax Malika, ca garab gu ñuy wax ngejja, njiin ni ab tànkam du weesu haahuna. Ba mu xëyee ni Yàlla buur bi kat digal nañu ñu woor, ñu naaka lu ñuy doge koor gi yaa imaama rabbina? Njiin ni xanaa soow ma Rasool doge woon kooram mooy wasul, ne tuut sampendaak sirataal nuyoo waxam ja dëggu na. Ki yor gambuk meew kee ngi yor gumbaa ding naan ko lii ñu wër, Yàllaay gindee ndekon ñu far dellu bërëb bi làqu na. Yi mujizaat masuñu ko gis, dégguñu ku ka jago ginnaaw ba yonnen ba sangoo suuf ñibbi néegi aljana.